C'est bon, hein?
As, c'est bon.
Ah,
As, pare ko ah. Après ku nekk dañ
Naka woo naaj ah?
Bu paree nga jox ko Moussa. Loolu lu baax la.
Gars yi, bu dee baax na, c'est bon ah.
C'est bon.
Alors maître, ñu ngi lay ziar. En direct, ñu ngi lay nuyu. Mel ni c'est bon. Alors ñu ngi lay ziar, di nuyu, di wax est-ce que lan la ñu mën a jëlee ci audience bi?
Waaw, maa ngi leen di fay. Ñu ngi nii soog a génn ci salle d'audience ci procès bi nga xamante ni moom moo opposé Mandoumbe Diop Darou ak Serigne Mbaye Diagne, ñu koy woowee Boy Dakar. Procès bi jaar na condition à la suite du réquisitoire du procureur de la République bi nga xamante ni moom dafa sakku ci yoon pour ñu daan leen ci 6 mois ferme, 6 weer kaso. Avocat yi daal di plaider, layal seeni client, di renvoyer au 20, mooy lundi, pour daal di mun a joxe atte bi. Waaw, loolu daal lañ jël ci la laa mun a en tout cas leeral askan wi ci procès wu Lamine Darou ak Boy Dakar.
Alors dañuy gis ki nga xamante ni moom mooy procureur bi, moom jàpp na ni maanaam TikTok bi dafa nekk benn lieu de rencontre boo xam ne ci yëkkati ay kàddu yu noonu, kàddu yu ñaaw. Donc pour donner l'exemple, pour kenn bañ ko defati ci réew mi, loolu moo tax réquisition mu def 6 mois pour mën a yar li nga xamante ni mooy ñaar ñi ñu tuumaal. Loolu ban appréciation nga ci am?
Waaw, procureur moom mu ngi ci rôle am. Loolu rôle procureur la, parce que procureur mooy moom mooy aar valeur société yi. Waaw, moom nag bu jàppee ni nit def na infraction wala def na nit def na loo xam ne dafa mun na ci yenn infraction yi, comme cas yu mel ni fii, mun na daal di autosaisir. Te bu comme moom moo autosaisir, bu ñëwee bu jàppee ni au regard des débats d'audience, bu fekkee jàpp na ne que li ñu leen tuumaal moom dafa jàpp ni loolu am na, moom yoon la mu requérir peine bi nga xamante ni loi moo ko prévoir, parce que li mu requérir, c'est légal. Code pénal, code de procédure pénale moo ko prévoir. Mais boo xoolee, mu ngi expliquer ni que fait yi nga xamante ni moom lañ reproché sunu client, moom dafa jàpp ni dafa am une particularité, une gravité particulière. Moo tax moom pour joxe leçon ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi, donc moo tax moom mu requérir 6 mois d'emprisonnement ferme contre sunuy client. Waaye ñun nag dañoo jàpp ni peine boobu noonu bi mu requérir dafa sévère, dafa sévère ci kaw ñi nga xamante yoon ñuy doog a am problème ak yoon. Te ñoo ngi expliquer tamit contexte bi nga xamante ni moo tax ñu daal di yëkkati kaddu yooyu.
Expliqué nañu lan moo tax ñuy ñu yëkkati. Peut-être que dañoo meroon ci ñi nga xamante ne ñoo yëkkati woon ay kaddu yu ñaaw teg ko ci deru seen leader politique mooy Ousmane Sonko. Ñoom ci réaction boobu ñu daal di tenir ay propos yoo xam ni tey jii nii ñu ngi koy rëccu bu baax a baax, ñu koy rëccu bu baax, parce que loolu lañ wax ci kanam tribunal que propos yi dem na ba procureur autosaisir ci ñoom ñu ngi ciy jég. Nga juum, boo juumee nga reconnaître sa erreur ni juum naa, loolu moo am solo te bañ cee ñëwaat.
Conseil yi nga xam ne nemmeeku nañu juge bi daal di leen koy jox, est-ce que loolu mën nañ jortu ne clémence mën na cee am?
Bon, mënuñu préjuger décision bi nga xamante ni moom la tribunal di joxe ci le 20, mais moom la tribunal atte sunu client, parce que tribunal tamit loolu la. Mun nga da ngay atte, mais nekkul ni da ngay ñëw rek def application mécanique de la loi. Boo gisee ni que ñi nga xamante ni moom ñoom ngay atte, yow mi atte kat mun nga leen a jox conseil, parce que lool tamit ci seen rôle la bokk. Mun nañ leen jox dëppool ak yoon, moytu leen lii baaxul, moytu leen lii mun leen fi indiwaat. Je crois que loolu mënuñ def leen dul rafetlu ko.
Waaw, gis nañ say client ngeen considéré leen comme des délinquants primaires.
Waaw, délinquant primaire mooy ki nga xamante ni musul am problème ak yoon, musul am condamnation dans le passé ci wàllum pénal, musul am problème ak yoon. Kooku la ñuy woowee, kooku la ñuy tuddee délinquant primaire. Te délinquant primaire, yoon dafa ni kooku mun nañ ko may chance, parce que njuum, peut-être njuumte moo tax moo taxaw ci kanam attekat, mais buñ ko mayee chance peut-être du ñëwaat. Loolu mooy délinquant primaire. Bon, mun nañ ko may circonstance atténuante, mun nañ ko may sax juge bi, tribunal mun na ko may sursis, peine de sursis, mun na ko xamante ni loi bi moo ko prévoir.
Donc am ngeen yaakaar pour le 15?
Bon, am nañ ci yaakaar le 20, pour le 20. Waaw, mun nañ, waaw, ñoom dañuy dundee yaakaar. Dañuy dundee yaakaar vu donc lamb ni mu déroulé, ça s'est déroulé très très bien. Bu ngeen seetloo, avocats yi sax posé wuñu benn question seen.
Sëñ bi, s'il vous plaît. Yana, Yana. Ñu ànd ak ñoom di leen accompagner, fekk leen Rëbës. Yàlla dogal ñu àtte leen. Bi ñu àttee, ñu renvoyé ko. Bi ñu ko renvoyé, teewul.